Leneen li nga xam ne nag Sénégalais yi moom lañ gën a jàpp ci marathon budgétaire mooy yéen député yi ni ngeen mayee seen bopp ci xuloo, ci xeex. Yow nag bu ren bi nag moom dafa mel ne yaa doon star ba. Dama bëgg benn benn rek rapidement xuloo yi nga fa nekkee woon. Ki nga njëkk a songu, xaw ma yaa ko song, xaw ma moo la songu, muy député Alioune Badara Diouf bu APR. Yéen ñaar ngeen dóorante fa mel ne ay Balla Gaye ak Modou Lo. Loolu, honorable, naka la demee? Est-ce que loolu rafet na ci kilifa gi nga doy, Mbàkke Mbàkke mag bi nga dool, am ay taalibe Sénégal découvrir la avec plaisir, ñu lay gis ngay yëkkati ay kàddu di wane ne bu weesoo Mbàkke Mbàkke mi mën nga tamit bëre, mën nga boxe?
Xam nga ay surtout ñun buñ nekkee ay Mbàkke Mbàkke, teewul ay citoyen lañu. Aw askan tànn ñu, yaakaar ñu. Ensemble ku ne xam na ni muy doxee. Mooy bu fekkee dafa am benn majorité boo xam ne lu neex Macky Sall neex na leen, ñu nekk ay député Macky Sall, am maanaam benn député yoo xam ni dañoo nekk minorité, nekk opposition, nga xam ne askan lu ñuy waxal. Askan woowu nag ren ñu tànn ma, man ma nekk le meilleur député ci plénière bi passé. Ginnaaw bu ma jaajëfalee population ak journalistes yi nga xam ñoo ma tànn. Man la ñu xamante ni moom la ñuy bañ ku ko wax, di ko nëbb askan wi ngir maanaam ñu xam ko ngir gën leen a bañ. Foofu laay tàmbale samay wax, ndax du ma wax lenn loo xamante ni du dëgg, rus naa ko. Ndax bande bi dafay des te sët Sëñ Tuubaa la, ëllëg tamit dafa am ñeneen ñuy ñëw pour di xool loolu.
Mais xeex yi nag.
Léegi loolu laa lay wax fi nga xam ne fi leen tàmbalee. Dama def ni am na sa benn collègue bu ma ko mas a wax fii, ma ne ko xeex ba dee moo gën daw ba dee. Xeex si dëgg ba am li nga xam mooy satisfaction bëgg-bëgg askan wi yëpp moo gën maanaam ñu dàq la ba nga génn askan wi tumaranke. Ensemble heure boo gisee ñu wane ko rek, problème am fa jógewul si man. Bu njëkk bi sax da nga juum, amul woo doon nekkul woon kooku ngay wax noonu. Beneen député la woon ku ñuy wax, je crois que xaw ma daal tur bi nu mu tuddati, mais député APR la woon.
Te da xamoo tur bi, te yéen a bokk assemblée.
Waaw, mais bari na ñoo xaw ma leen assemblée yi, man xaw ma leen, am ñu bari ñoo xam xaw ma leen.
Mais loolu nu mu nekkee, honorable?
Day am ne 100 député 60 ñëpp mënoo jaar seen tur wala nga jaar seen sant. Mais député boobu noonu dama doon wax ci affaire terrain yi, suuf yi. Xam naa dana si dellusiwaat. Kooku bi may wax après moom mu jël kàddu, ndax dafay am ñoo xamante ni dañu ma ko mooy dañ ne bu Cheikh Abdou Bara Dolly dee wax, na ngeen di jéem a dagg wax ji ko sabal suuf, wala bu bindoo yéen juróomi député da leen di tànn ngir ko ñoom man rek la ñuy tontu. Loolu Yàlla moo ko def. Man Assemblée nationale Yàlla moo dogal ni man maa koy contrôler. Bu ma neexee mu am débat, bu ma neexee du am débat, man maay star ensemble. Loolu Yàlla moo ko def, ñoom xam nañ ko sax, même président Macky Sall wax na leen ko.
Ah, président Macky Sall wax na leen.
Kooku Pape, waaw, maa ngi desuwaat naa si tur, mooy Pape Seydou Dianko la. Kooku député boobu noonu ñu amoon ñu ko am problème. Moom muy défendre Mame Boye Diao ci li mu xamante moom laa génn woon wax te askan wi wax loo woon ma ko. Mais bu ñu paree dama fekk si biti mu ne ma: "Sëriñ bi, maa ngi jéggulu ndax li ma wax nii xaw ma woon nu mu demee. Daana ñu si bari ñu mel nii dañuy yàq président la, ndax yow ni nga toll ci réew mi lu mel ni wurul am te réglé wuñu ko." Ma ne ko du question sax man, mais population bi nga xamante ni lu ma dal dal na leen te mënuñu ko wax, te ñun ensemble lañ am sañ-sañu wax wi, loolu moo ko waral. Kenn ki nga topp mooy ki ngay wax muy député Parcelle boobu noonu. Kooku bi nga xamante ne ministre bi muy Zahra Iyane Thiam moo ñëwoon. Bi mu ñëwee mu wax maanaam directrice bi nga xam ne moo yoree fonds bi nga xamante mooy fonds islamique Yafatou, mu ne ko doo dugg ci hémicycle bi. Aaye ko hémicycle. Kon ñun ay député lan, xamuñu luñ jotee, suñu yoon newu si. Mais Assemblée nationale bu fekkente ni moom budget kii fonds bi mu yore Macky Sall dénk ko mu war a def ay financement. Fonds bi moo ëpp doole foofu noo leen li nga xam mooy budget. Te ñun li koy laaj yépp ci fonds boobu lañ koy laaj. Mu ne ko yow doo dugg ci biir salle bi. Bi ma jëlee kàddu ma ne ko bu ngeen di politique na ngeen ko yemale seen problème politique, mais ensemble bu leen fi ñëw di politique. Daal di wax ne man kilifa diina la, baykat la. Kooku teg si ni ma nee neel tamit triangle. Ma ne ko maag sa ndey ak sa baay. Bi ma waxee loolu.
Mais loolu, honorable, est-ce que loolu du saaga?
Mais saaga na ma, ndax man am naay doom. Tey ji imaginer moo ko wax sama doom ne ko sa baay triangle rek a yem de.
Mais mooy yore la waxal, mais yow da nga jéggi frontière.
Waaw.
Tuddal ko yaayam ak papaam.
Waaw, mais man foofu laa mën a wax. Xam nga tax? Man dama amay doom. Isa imaginer tey jii samay doom taxawoon tey jii ñu ne ko sa baay triangle la, lan lay def? Day xeex. Moo tax bi nee ma yow triangle, ma ne ko maag sa ndey ak sa baay. Ma génn si biti mu dab ma. Xam nga defoon na ni moom ni mu dumaa woon Omar Sarr mën na maa dumaa noonu.
Omar Sarr ba la duma?
Omar Sarr benn, Omar Sarr PDS. Moom moo ko duma woon jamono yooyu. Kooku dafa jubadi de. Waaye bi mu ñëwee moo xam ne dong dara la. Boobu la fa xeex gëj am wala coow.
Mais noo ko def, honorable?
Duma ko laa def.
Yaa ko duma yow?
Xam nga ne maa ko duma, dama nga laaj.
Léegi honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, yow moom beneen numéro nga ci biir assemblée mu mel na yow kenn mësu ko gis. Sànq yaa ngi junju Mame Boye Diao. Man nag sa yëf ak Mame Boye Diao daf ma xaw a jaaxal tuuti, ndaxte ñëw nga ci assemblée bi, ñuy wax nga jékki-jékki tarxiis wax fa ay waxu suuf de Mame Boye Diao, directeur domaine yi dafay jël ay terrain di ko jox ay chanteur ak yenn xeetu jigéen. Xam nga loolu tam aussi honorable dafa rëy. Léegi ba nga waxee loola ci ginnaaw ga, su ma juumal ñu génn ay benn audio boo xam ne yaa ko yónnee kii Mame Boye Diao, nga fay wax ay waxu ay terrain ñoom seen. Mais man li ma la bëgg a laaj, ndax dégg naa boobu léegi tontu nga ci, dégg naa ko, li ma la bëgg a laaj mooy est-ce que yow da nga doon jéem a chanteloo Mame Boye Diao, chantage bi échoué, wala li ma leen li nga xam dégg naa ko tamit mooy dafa mel ne Abdoulaye Daouda Diallo, ministre de l'économie mi nga xam ne mooy ministre Mame Boye Diao, te ñoom ñaar du ñu jaaroo taal, moo nekk si ginnaaw, xëy na am lu mu la jox, moo xam xaalis la, da nga xam naa yow kenn du la jox ay millions, ay milliards lañ lay jox, ñàkk lu mu am nu mu fu mu jaar ak yow ba ne la songal ma booy bi, nga ñëw assemblée nag war ko naka fa bàcc.
Xam nga loolu bu ma ko déggee daf may reeloo.
Ndax lan?
Xam man amul ko xaj sama ginnaaw.
Abdoulaye Daouda Diallo xaju.
Ma ne amul ko xaj sama, même Macky Sall xaju sama ginnaaw. Bu ma soxla woon milliard du ma jaar ci Abdoulaye Daouda. Comme bi ma ko Macky Sall proposé ma d'accord, man askan wi ma ñor. Dafa am combat boo xam c'est un combat principe. Man dañ ma tooñ, tooñ askan wi.
Luñ la tooñee?
Bu njëkk bi mooy à 2017 dama am sama ñetti terrain à Maris yoo xamante ni benn terrain bi sax Mame Boye Diao mi à 2017 le 25 5 mois 2017 moom moo signé woon acte bi nga xamante ni mooy acte numéro 104. Moom moo ko signé woon.
Génneel ma ko ci suuf.
Jamono boobu noonu. Bi nga xamante ni tey jii élection législative la woon. Bi ñu ko nangoo ci kaw goo xamante ni tegul ci yoon.
Waaw.
Man ma wët avocat muy Maître El Hadj Diouf laa jëloon sama avocat bëgg a def point de presse Café de Rome. Kilifa yi woo ma ni ma sëriñ bi jërul ko. Comme Yàlla dogal na say terrain la woon, dañ la yóbbu contentieux. Contentieux boo ko déggee mooy koo xam ne dafa am problème yu terrain, am bail, am droit réel, ñu notifié ko par CCOD. Keneen ñëw maanaam ni moom moom, ñu dem si biir dañ leen di àtte, kii ñu jox ko lii, kii ñu jox ko lii. Te ñun ñoo war si biir si Assemblée nationale, ministre des finances, ñu ëpp 15 milliards yoo xam ne contentieux bu amee, ci lay état di jël pour fay ñooñu. Man ñu ne ma dañ lay fay say terrain. À 2000 du mois de juin bi 2020, Mame Boye Diao signal ma ñetti notification.
Maa ngi koy yónnee nii ñu
Ñaar yi sama tur la, Cheikh Abdou Mbacké. Benn bi sama turu jabar la, Bintu Mbacké. Bi ma ko signal am na ku nekk TFM koo xamante ni jox nañ ko ñetti notification même man.
Pardon, ku nekk fan?
TFM bii ngay liggéeyee.
Kon ku nekk TFM bii.
Jox nañ ko ñetti notification yoo xamante ni man ak moom la defarandoo. Man nag.
Déet, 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 honorable.
Waaw, dama lay waaw dëggal ba ma wax bare nga doog maa laaj ñooñu. Man nag comme man sénégalais la.
Waaw.
Kooku gënuma nekk sénégalais. Ñu delloowaat kooku ay kéetam, man ñu ne ma duñ la delloo si kenn, ndax li tax mooy dangaa sant Mbàkke, ñaareel bi da ngay xas Macky Sall. Kooku wax ko ba ma dégg ko, te kooku si boppam muy Mame Boye Diao sama xarit la. Moom dem naa ba si xalif général des mourides, yëkkati addiya jox ko ni ko Mame Boye Diao moo la ko jox, nee na nga ñaanal ko, te defu ko.
Ah, kon yéen ñaar seq ngeen yaa xam Mame Boye Diao.
Seq nañ lu baree bari. Mais dama am yoo xam ne injuste la. Bi loolu amee, président de la République jël ay dogal nga xam ne mooy chef suprême des armées, gardien de la constitution, ni Cité Tobago gi nga xam dañoo daane woon seen kër à 2017. Boobu Mamour Diallo moo fa nekkoon, mu recevoir leen palais ne leen yéen ñëpp nañ leen joxaat seen terrain. 2017 ñu dox leen ay bail. 2017 ba 2020, ñi dëkkoon si Tobago ak ñi fa jëndoon ni kër, ba fi may wax yow gisuñu seen i terrain. Ñooñu ñëw seet si ma ak li nga xam mooy seen doléance. Te man ma toogal fi askan wi. Ministre des finances bi nga xamante ne fa lañ war a waxee loolu. Booba directeur général impôt doon moo waroon a ñëw, ñëwul. Moom ñëwul, am naa sañ-sañu wax ko foofu ndax si plénière laa nekk. Beneen bi mooy ñi nga xamante ni dañoo amoon ay terrain fii ci aéroport bi te canal bi jaar fi, mu nekk 169 terrain. Ñooñu tamit ba fi may wax ak yow jot ñu seen terrain. Président de la République joxe ni nañ jox maanaam aéroport dagg fay terrain mu nekk 500 terrain.
Ñu dagg fii si hangar bi 700 terrain, mu nekk 1200 terrain. 1200 terrain ñu ne ñun lañ koy fayee. Ma gis ñuy fay ay nit muy ay journaliste, ñu gis ñu jox ay waykat ak ay fecckat, ma gis ñuy jox ay ñeneen. Man ma moom sama yëf, ñu ne ma duñ la jox ndax li tax da ngay xas Macky Sall, te ma bokk ci réew mi wala man dama du sénégalais. Loolu bu amee boole ko li nga xam moo am, am naa sañ-sañu wax ko si Abdoulaye Diallo. Mais gis nga bi nga xamante ne ñu ngi jébbale rapport bi nga xam moo yor mbirum inondation yi, ma ànd ak président Moustapha Niasse, président Macky Sall si boppam, bi ñu noppee dafa jàpp ci sama loxo, jàpp ci loxo Abdoulaye Daoud Diallo, ni ko problème mu terrain Cheikh Abdou na nga ko réglé ni mu gën a gaawee, ndax Cheikh Abdou musuma ko dégg mu wax lu du dëgg. Tey maanaam soxlawul lenn loo xam ne muumu ko, ndax musuma ñaan te du ma ñaan kenn. Yaakaaruma leen ñoom ñi ñëpp, maanaam maa leen ëppale, ndax li ma jox ndax Sëñ Tuubaa la, te ñoom bu leen follee ëllëgi si nga gis la ñuy yelwaan. Abdoulaye Daouda Diallo moomu, bu fekkoonte ni tey mi ngi sama ginnaaw wala mi ngi si ka ba ko président joxee ndigal boo xam ne boobu tàmbali goon sax plénière, ci plénière ñu ngi woon si commission ba léegi ni fa may wax defu ko. Abdoulaye Daouda Diallo, ba ma ko xamee ba léegi, benn yoon laa mas a dem bureau, te mbirum liggéey moom fa yóbbu woon. Abdoulaye Daouda Diallo bokk na ci ministre Abdoulaye Wade yoo xam ne ñoo na gën a teg lu ñu naqari ci suñu àddina, man ak sama frère suñu Cheikh Mbacke ak sëñ Assane, ndax bi mu nekk ministre de l'Intérieur moo ñu jàppale woon ci kaso bi. Kon jàpp naa ni kooku lan lay nekk sama ginnaaw.
Mais
xam nga ñu koy wax yenn ñi nga xamante ni gëmuñu seen bopp la. Nga xamante ne dañ doon woo Abdoulaye Daouda Diallo ngir maanaam mu jàppale leen, moom mu ne ko séqumaay lu ma leen jàppale. Ñu soxla xëy na Mame Boye Diao pour mu jox leen dara ngir duñu dal sama kaw. Mais man jàpp naa ni gor koo xamante ni séquloo moom dara, wurloo wax loo xam ne du dëgg. Abdoulaye Daouda Diallo xajul ci sama ginnaaw. Abdoulaye Daouda Diallo musuma toog ak moom wax ci mbir mi lu dul li ko président de la République wax sama kanam, te bi ko président joxee ndigal ba fi may wax yow defu ko.
Waaw,
Man nag sama alal la, maa moom, maa jënd sama terrain, état war maa jox, joxuñu ma. 2017 la woon ba léegi. Bu sottee baax na, bu sottiwul nguuru Macky Sall dana fi jógee, keneen ku fi ñëw da nga ma jox sama terrain.
Mais Chantage Mame Boye Diao.
Mame Boye Diao, lan laa koy santaase?
Parce que xam nga boo ñëwee ba honorable, boo ñëwee ba ci Assemblée nationale nga war fa wax yeneen wax yu ëpp solo, mais boo ñëwee jékki-jékki rek pëtëxal daay dugg waa ji waxal ko fa lu rëy, ay chanteur ak.
Waaw, mais xam nga xam nga
ay prostituées yooyu, xam nga dafa xaw a ñagas quand même.
Wax ji mën naa ne sax du ma si dellusiwaat la ma wax assemblée, ndax plénière la woon. Lu ma wax plénière dëgg la. Bu leen ñoree nan teg commission d'enquête parlementaire, du ma waxantu.
Waaw, li nga wax am nga ci fi.
Dama ni lu ma wax dëgg la, du ma waxantu. Bi loolu jàllee, président de la République jël na ay décision. Décision yi mu jël bokk na si samay terrain nan ma ko delloo. Am na ay kilifa yoo xam ne bokkuñoo ak Mame Boye Diao parti, bokkuñoo man parti, ku si mel ni Massaly dox na si tànki jàmm.
Kon gisante ngeen yéen ñaar?
Kan si?
Yow Ablaye Diallo ci l'autre.
Mame Boye gisantewul, mais dama ni Massaly mi ngi si dox na si tànku jàmm. Li nga xamante ni moom laa soxla mooy sinistre yi nekkoon Cité Tobacco jot seeni terrain, ñi nga xam mooy 169 terrain yi nga xam ne moom lañ tojoon, maa nga xam moom la nangu woon, ñu jot seeni terrain.
Tànk jàmm lan la? Yéen ñaar da ngeen toog yàq.
Non, xam nga tànk jàmm mooy mënul passé man li ma am.
Waaw.
Man li ma am, moom wax na li tax mënuma ko jox. Moom nee na bu ko Ablaye Daouda Diallo woo woon téléphone ni ko joxal Cheikh Abdou ay terrain, mu jox ko ko. Wax na ko waa ji. Léegi après kon moo si des ko Ablaye Daouda Diallo. Mais loolu concerné, xam nga la day mel ni man affaire terrain dama ñor. Man am naa fu ma dëkk Dakar. Mais lu ma am nga xam sama àlli bopp maa ko moom, musuma ñaan état, soxlaa lu ma état, topp ma si ginnaaw kenn, faaluwuma leen. Tey bu ma toppoon seen ginnaaw, yaakaar naa lu ma soxla dinaa ko am. Mais am ngërëmul askan wi ak tànn gën ma tànn yóbbu ma Assemblée nationale moo ma gënal ma ñàkk ay milliards fuufu ndoole, ndax li ma ñàkk ci milliards, ñàkk ko sama ci li ma doon liggéey, ñàkk ko samay kër, yaakaar naa ni maanaam topp bëgg bëgg askan wi moo ma ko yóbbee. Ndax fekkoonte ni tey jii nekkuma di défendre askan wi, di génn ay mbóot Assemblée nationale mel ne yeneen député yi, lu ma bëgg si état dinaa ko am. Mais nag ànd ak askan moo ma gënal ànd ak état wala am dara.
Booba gën a wóor. Mais sànq da nga wax benn affaire bu garaaw boo xam ne quand même honorable, ah, il faut nga leeral ko, ndaxte TFM nga nekk. TFM moo la dalal.
Waaw.
Kon boo waxee lu rëy lu fort lool ne dafa am kenn ku nekk fii TFM.
Waaw, koo xam jox nañ ko ñetti terrain.
Ñetti terrain.
Mais du ma tudd trop.
Ah, loolu du tudd.
Lu tax may tudd?
Loo ci ragal?
Non, bu ko non, du ma ragal. Mais Non, dama Dama ni comme du yow, du ki ngay wax.
du man moom. wala Amina Poté la.
Léegi ki mu doon.
Góor wala jigéen la?
Man daal dama ni la.
Waaw, góor wala jigéen?
Man ak moom dama ni Aïssatou, Aïssatou, du man yow du ma taxaw di tudd tur.
Mais non, mais honorable, non, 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 non. honorable, Mais honorable, mais yow loo ci ragal?
Moom Ñoo tase bureau Mamour Diallo, Mame Boye Diao.
honorable, looy ragal? Yëf yaa ngi ni Abdoulaye.
Jox nañu koy terrain. Man samay terrain ngi nii, ñett terrain yii maa ko moom. Numéro yii nekk terrain yi. Moom tamit ay numéro am ñoo sosoo même numéro.
Moom
Moom joxaat nañ ko yëfam yu bees, ma joxuñu ma.
Waaw, góor wala jigéen?
Góor la.
Góor la.
Waaw.
Ah bon?
Waaw, góor la, waaw.
Bu mu sant?
Jërul ma koy wax, jàll si leneen.
Waaye léegi loolu si ragal, honorable?
Du ma ko wax, jàll si leneen.
Waaw, ko xanaa dafa am fi ngeen li ngeen seq yéen.
Dama ni ji sequma moom dara, waaye l'essentiel que daal
Wala ba da nga foog ne boo ko waxee kenn dootu la invité.
Dama ni en tout cas daal dama wax. Firnde yaa ngi nii.
Parce que bu subaa.